Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Di mu ne bi ayatina sini aaya yi, mu ne ñi nga xam ne weddi nañ sinu aaya yi, ñooñu dee fa tabarakallahu, wala ñi nga xam ne weddi nañ ba pare weddi sinu aaya yi, ñooñ mbugal mu doye di ñeel na leen. Mooy wala sina kafaru ak wa kasabu, weddi nañ Yàlla teg ci weddi aaya yi. Ni jàngoon tamit yi nga xamante ni jihaad ña say faatu la leen Yàlla dig ci ay xewal, ña nga xam ne gëmoon nañ yonent bi itam doon saabaam, te fa tabarakallahu Yàlla dogalu ñi faat ci xare, ñu defoon ñu waxoon yonent bi nag na ko ah ñu faat ci xare liñ leen dikk. Ñun nag yonent bi ne kiñ rey ci xare kañ sa rey yëpp, yéen sama saaba yi yëpp tabarakallahu da ngeen am fay googu. Su ko defee Yàlla moo gën ci way wërsëgale ñi, te itam dana leen digal dugguwaay boo xamante ni fa tabarakallahu dinañ ko gërëm, mooy fa nga xam ne fa la ñuy tàbbal ci àjjana. Su boobaa danañ ko gërëm ñoom saaba yooyu, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Fa tabarakallahu Yàlla moom mooy ki xam, mooy ki xel ku lewet ba man leen di jéggal, du leen bugal. Mu ne saalika léegi nag muy wax ci dañuy wax ne weer yuñ araamal xeex, weeru tamxarit la saaba yi dañuy dajewoon ak yéeféer yi, léegi yéeféer yi leen tooñ, te weeru tamxarit bokk na ci weer yuñ araamal xeex. Léegi nag yéeféer yi di leen tooñ ba toññar bi, xam nga jaareel nit ki buñ ko tooñee ba toññar bi ko rek mën naa xeex, ndax fa tabaarakallaahu boo yaafusee ñi lay tooñ di la tooñ rek nga yaafus rek, su boobaa dangay gën a sonn, moom ma lay tooñ dana la gën a sonal. Waaye fa tabaarakallaahu gis nga même boo fayoo sax Yàlla dana la dimbale, soo mënta fayu Nga ñaan Yàlla. Dañuy wax ne ñaan ak kuñ tooñ, fa tabarakallahu, dara mënu koo dëpp. Ata yéeféer bi sax boo ko tooñee mu ñaan la Yàlla, Yàlla day nangu ñaan ko. Kon yal na Yàlla musal ci tooñ. Tooñ baaxul. Nit ki nag man nga ko tooñ ci anam bu ne. Waaw, man nga ko tooñ ci anam bu ne. Waaw, maanaam dikkee ko lu ko neexut daal. Fa tabarakallah, mu ngi noonu. Bon, ñi jéggalu ante ci suñu biir da ci am solo torop torop. Mu ne ko saalika, dégg nga de, noonu lay mbir mi, dégg nga de, dégg nga de, saalika lool mooy mbir maa ngi noonu de. Waaw, mbir mi noonu lay demee de. Nu ma la wax, mu ne waman xaqaba, képp koo xam tooñ nañ ko, bi misli ma xaqiba, mu képp koo xam ne tooñ nañ ko mu fayu, bi misli ma xuqiba, kem si kem lañ tooñ bi ci moom. Bu fekkee dañ ko tooñ mu fayu kem lañ ko tooñ, booba dara nekku sax ndax dafa fayu. Dégg de, ndax yéeféer yi daje nañu julli di maslaa na leen weer wi dañ see raamal xeex, ñi bañ song leen, julli ñi xeex ak ñoom. Moo tax mu ne ray leen leen comme nuñ leen rayee. Waaw, moo tax mu ne waman naq ba képp xam tooñ nañ ko mu fay bi misli ma xuqiba, si kem la lañ tooñ bii ci moom. Waaw, bi misli ma xuqiba, si kem la xam tooñ nañ ko bii ci moom, kem lañ ko tooñ mu fayu. Dégg nga de, suma bokk ya topp mu tooñar bi xale ci moom, fekkee dañ ko tooñ ba tooñar bi mu fay kem lañ ko tooñ, dara nekku si lay. Bu ko defee sax buy fayu moom ma tooñ doot na am doole. La yansuranahu, Yàlla dina ko dimbale moom ma, la yansuranahu, dina ko dimbale moom moñ tooñ, allahu Yàlla. Inna laa naka Yàlla laafuun aji jégale la, dégg nga, wala ina laa naka Yàlla laafuun mooy ki nga xamante ni aji baale la, xafoorun te aji yërëme la, moom borom bi subhanahu wa taala. Borom bi moo fa tabarakallahu nekk na koo xam ne kuy baale la, waaye itam nekk na koo xamante ni kuy jéggale la. Waaw, saalika lool ndimbal goog, saalika lool mooy ndimbal gi nga xam ne moom la ko Yàlla dimbale. Bi ana laas naka Yàlla yooli ju dina dugal alayla guddi ga, yooli ju dina dugal alayla guddi fi naari si bëccëg, woyooli ju mu dugal annahaara bëccëg fii layli si guddi. Wala nga ne yooli ju dina tabal alay, dina mu tabal alayla guddi ga fi naari si bëccëg, woyooli ju mu tabal annahaara bëccëg fii layli si guddi. Yàlla mooy jël guddi def ko si bëccëg, jël bëccëg def ko si guddi. Fa tabaarakallaahu, gis nga ko, bëccëg gi ñu ngi mu ngi leer, ñu dem yàgg nga gis guddi commencé dugg, guddi commencé dugg, ñu dema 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 dem ba fa yar ngay gis lëndëm gi noonu, ngay doo xool ba mu yàgg gis bëccëg gi commencé génn, mu commencé di leer ba loo seen xàmme ko. Loolu yëpp Yàllaa ko def. Mu ne wa ana laata naka Yàlla samiyoon aji dégg la ñaan ak jullit ñi, ku dégg ñaan ak way gëm yi la. Dégg nga, basiroon ta gis la moom Yàlla, gisam nga bokk rek suñuy gis, wala nga ne aji xam la lépp loo xamante ni ñu lépp loo xam ne ñu ngi koy ñaan jëm ci moom. Dégg nga, fa ajaaba duxaahum, Yàlla xam na ko te dina nangu si ñaan yi. Basiru aji xam la ñaan yi, dégg nga, gis na ko daal. Saali ko lool daana laa si naka Yàlla huwa moom alxaq mooy dëgg saabitu bi aji sax, alxaq mooy dëgg gu sax, Yàlla mooy dëgg ju sax de. Waaw, daana laa si naka Yàlla huwa moom alxaq mooy dëgg gu sax de. Waaw, def sa sariya sarxaban al saabit mooy ku sax. Dégg nga, mu ne wa anna ma naka la nga xamante ni yadduxoona yéen a ngi koy jaamu, li mu ne li nga xamante, wala nga ne wa anna ma naka la nga xamante ni yadduxoona ñu ngi koy jaamu. Waaw, yëfi la sanam bokk tak ta wa anna ma Ak naka la nga xamante ni yaddoona ñu ngi koy jaamu ñoom yéeféer yi min dooni laay wali si Yàlla muy ay xërëm. Mu ne huwa moom baatilu neen la. Mu ne li nga xam ñu ngi koy jaamu bàyyi Yàlla muy xërëm yi, nee na loolu neen la de. Dégg nga? Wa anna Allaha ta naka Yàlla huwa moom al-aliyu mooy aji natu, dégg nga de, ci nguuram nga de, alkabiri mooy aji màgg de. Waaw, Yàlla mooy ki nga xamante ni wala nga xasur ko na wa inna Allaha ta naka Yàlla huwa moom dong alxali mooy aji notu ci nguuram nga de, bokkul ko kenn, alkabiri mooy aji màgg de. Alam tara kanaa yëgut sa xam, alam tara kanaa yëgut sa xam yaa yonente bi na ana laha naka Yàlla anzala ma wàccee, wala ana laha naka Yàlla anzala wàccee na mina samaayi mu bàyyi ko asamaan ma an ndox. Xam nga asamaan si ndox mi si niir lay jógee, mais arab lu ko féetee kaw rek moom sama la koy wax. Waaw, sama moo tax mu ne alam tax la ma kanaa yëgut sa xam ana laa naka Yàlla anzala wàccee na mina samaayi tukkee si asamaan si ma an ndox, fa tusbiha mu daa mu dina mujj al ardu suuf sa, dégg nga, moo daratan di ñu na taxal suuf sa daal di mujj na tax, fa tabaarakallaahu gàncax yëpp génn. Mais lii yëpp Yàlla ko def. Xam nga niir bi tàngoor wi ci suuf lay jógee ko jëm ci kaw, fekk tàngoor wi ci kaw loolu forme nekk niir, forme ndox nag. Gis nga ndox mu wàccoon daaw dugg ci suuf si, ndox moom fa tabaarakallaahu buñ demee ba nga xam ne Yàlla jaa ngi bëgg a taw, bunt na ay mois de juin yooyu jàpp juillet da ngay gis mu tàng, mois de mai rek da ngay gis mu commencé tàng tàng lool. Léegi ci li jóg mooy génne suuf fekk gu ci kaw tàngoor woon nag moo dajale xiin niir woo dajale ndox mu daal di taw. Loolu yëpp ci kàttan Borom subhaanahu wa taala la. Inna laa naka Yàlla latifun ma aji ñeent, latifun aji ñeent la jaamam bi. Waaw, mu génne gàncax yi ci ndox mi, dégg nga, xabirun aji dañ ci kumpa la ci lépp loo xam nekk na seen xol yi. Waaw, Yàlla lépp xam na ko. Waaw. Loo ñaan na ko maa fi samawaat lu nekk ci asamaan, asamaan yi juróom-ñaar, wa maa fil ardi ak lu nekk ci suuf si juróom-ñaar de. Dégg nga? Wa inna Allaha naka Yàlla lahuwa moom dong alxani, wa inna Allaha naka Yàlla lahuwa moom dong alxani aji doylu la walis jaamam yi, alhamid mooy ku nu sant de. Waaw, bu dee famul nga ne ku nu sant, bu ne faayil nga ne aji sant ba tey. Mu ne alam tara kanaa yëgu sa xam na ana laa naka Yàlla saqara tàggat na lakum ñeel leen maa fil ardi nekk ci suuf si ay bàyyi ma, Yàlla leen ko tàggatal de. Kanaa yëgu sa xam ne Yàlla tàggatal na leen li nga xam ne mu ngi ci kaw suuf di ay bàyyi ma ngeen si jëriñu. Dégg nga? Wal fulka ak gaal tajiri di ko dina daw fil baxri si géej gi, ak gaal gu wala nga ne wal fulka ak gaal goo xam tajiri muy daw fil baxri si géej gi. Waaw, gaal goo xamante ni yéen a ngi koy war ci géej gi muy daw yóbbaale ci bato yi yëpp. Yooyu yëpp nee na bi amri ci ndigalam la de, bi amri ci ndigal Yàlla amee loolu yëpp. Waaw, wayam suku te des na muy jàpp asama asamaan, dégg nga de, ne mu jàpp asama asamaan am taqataxa ba bañ a daanu, bañ a tabbi xalal ardi ci suuf ilaa bi isni dara si ndigal Yàlla. Asamaan si mu ngi jàpp fa mu taxaw dëgër, fa mu ne dëgër këkk te du daanu mukk. Loolu nag amewul lu dul si ndigalu Yàlla. Dégg nga? Inna laa naka Yàlla la raufun aj ñeent la bi naas si nit ñi, rahimun muy aji yërëme. Waaw, ñeent am na doole de, xool bët ak ñeent ak rahim ak latif bokkuñ. Dégg nga? Tabarakallahu, gis nga woo moom Yàlla àlla si mooy ki nga xamante ni axyaakum, dégg nga de, axyaakum moo leen dundal. Dégg nga? Yàlla moo leen di dundal. Waaw, moo leen dundal, Dégg nga, wa mali si mooy ki nga xam ax yaako moo leen di dundal moom Yàlla si sos leen, su ma yumitukum topp moo leen di rey, su ma yuxyikum topp itam moo leen di dekkil, wala su ma yuxyikum topp itam moo leen di dundal bu ngeen dekkee. Ina linsaana naka doomu aadama mooy bokkaalekat bi la kafarun weddi ak kon la. Nee na kook day weddikat la. Mu ne doomu aadama bi nga xam ne dafa bokkaale Yàlla weddikat la. Lan de weddi ci xewali Yàlla yi ak bañ a wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne li kulli ummatin Yàlla na bépp xeet jaal naa def nañ mansakan jaam barabu jaamukaay Yàlla fum ñoom. Waaw, naasikuhu ñi wéy jaamu Yàlla ci barab boobu de. Mu ne bépp xeet defal nañ ko barabu jaamukaay Yàlla, ñoom nag ñu ngi say jaamu Yàlla ci barab boobu. Waaw, sariatu ak fa tabarakallahu bépp xeet defaloon nañ ko jaamu Yàlla. Waaw, barab bu muy jaamu Yàlla nga xam ñu ngi fay jaamu Yàlla. Bu kon mu ne falaa yunasi'unnaka bul xëccoo fil amri ci mbir, bul xëccoo ñoom ci benn mbir. Waaw, dégg nga. Waaw, waddoxa ñaanal wala wooteel ilaa rabbika jëm sa borom si diinaam ji. Innaka naka yow la'allahu dan nekk nga si njub, yow yaa nekk si njub. Mooy lan? Mooy diine mustaqimin, diine ji aji jub kocc. Waaw, mustaqimin bi aji jub kocc, nekk nga si njub mooy diine islam, mooy diine joo xam ne diine ji jub kocc la, yow yaa nga sax. Waaw, fa tabarakallahu mu ne bul xëccoo teeg ñoom, bul xëccoo ak ñoom ci benn mbir, ay amru sabiat ci seen mbir bu ren rek li si aajo. Waaw, waaw, la gën a yeey daal, yow lépp looy def rek jiital ci Yàlla, la gën mooy la ngay def jiital ci Yàlla. Waaw, ñoom nag mu ne bul xëccoo ci ñoom lenn ci mbir. Ñoom dañuy wax ne lépp lu Yàlla rey ak lekkam yeey na. Waaw, moo tax mu ne bul xëccoo ñoom ci mbiram rende keneen saa ji. Ñoom seen wax jooj ñuy wax ñu ne Yàlla comme que Yàlla def nañu balaa ngeen di lekk gàtt bi rendi leen ko, reyal leen ko seen bopp. Ñoom nag ñu ne dax gàtt bi bu meddee itam baax naa lekk ndax Yàllaa ko rey. Kon ñu ngi bëgg a wax ne ñoom ak bëgg lu yomb leen dugalee lool. Dégg nga, xam nga boo xoolee philosophie seen wax yi kasaw kasaw yooyu la ñuy tànqalee nit ñi rek. Waaw, ab wax yi xalaat xam-xamu xalaat rek, ku si nekk la sa xel jubee rek nga waxee ko noonu. Waaw, bu ñu ñëwee ne la waaw xar mi yaa ko rendi, yaa Yàlla kan moo gën le rendi, kan moo gën le rey? Waaw, ñu ne daal maa xatalallahu ahaqa an taakuluhu mimma xataltum. Ñu ne yéen lu ngeen di rendi nii yéen jullit yi la Yàlla rey ko gën a yeey ci lekk. Déggal ma wax jooju rek. Moo tax mu ne ko falaa yunaasi'unaka bul di xëccoo fi amri ci mbir. Waaw, falaa yunaasi'unaka def ngay nekk di xëccoo fil amri ci mbir. Waddo wooteel ilaa rabbika jëm sa borom rek ci diinaam ji. Innaka nak yow la allahu dan yaa ngi ci njub, mooy diine mustaqimin bi ay jub kocc. Mu ne wa in jaadaluka ndem daga sant nañu yow ci mbiru diine, faqul waxal ne allahu Yàlla axlam mooy ki xam, mooy aji xam bi maa tax maloon na. Dégg nga de, wala Yàlla axlam aji xam la kon bi maa tax maloon si lépp loo xam ne na nga koy jëf de. Buñ daga sant yow na ne Yàlla daal lépp lu ngeen def xam na ko. Moo tax mu faqul waxal allahu Yàlla axlam aji xam la bi maa tax maloon si lépp loo xamante ni yéen a ngi koy jëf te dana leen ko fay. Waaw, mu ne dana leen ko fay. Waaw, lii nag njëkk Yàlla di digal xeex la woon la wàccoon. Mu leen di digal na nag fi ne ni digal naa leen ngeen xeex ak ñoom. Allahu Yàlla Yàqum dina mu àtte baynakum seen diggante. Waaw, Yàlla mooy àtte seen diggante, yéen a jullit ñi yéeféer, Yàlla àtte seen diggante. Werante bi yëpp jaru ko si Yàlla bu yama xiyaamee ma àtte seen diggante. Moo tax mu ne bu ñu waxee rek nga ne lépp lu leen jëf Yàlla xam na ko. Waaw, te Yàlla mooy àtte seen diggante. Waaw, yawmal yow kañ la koy àtte? Mu ne yawmal xiyaamat, bis penc. Fi maas lépp loo xamante ni dégg nga de kuntum nekk ngeen tax talifoona di wutee fii si loolu, lépp loo xam ne nang si wutee bu yawmal xiyaam Yàlla dinañu si àtte. Waaw, ay yow ni yéen di ngeen ay rendi lu Yàlla raye ko gën a yeeyoo lekk. Waaw, sa wax jooju rek lañ nekk. Xam nga boo waxee ñii lay naan Imaamu Xasaali philosophe loo nangam ak nangam. Imaamu Xasaali jamonoom dafa jamono nag ay philosophe yoo xam ne ñu rëy xel lañ, di jubbanti di wëlbati xeli nit ñi ba ban leen di génnee seen diine sax. Moom mu dem jàngi ko ba xam sa loo xamante ni ñoom xamuñ. Imaamu Xasaali bari na lu koy Sëriñ Tuubaa di tudd ci ay téeréem, di tegteloo sax ci ay mbindam, fa tabaarakallah, di indi ay mbindam, ay waxam. Waaw, ñu ngay lay nag naan moom loolu dem daf ko dem jàngi ko ba bind sa téere, xam sa luñ xamul ñoom. Dafa naa maqaasidul falaasif la taalif. Waaw, alam taxlama kanaa yëgu sa xam. Gis nga téere ba mu ko taalif, nit ñaa ngi koy jàng fi ne. Ana kanaa yëgu sa xam ne istifhaamu taqrir la. Ana laa naka Yàlla ya'lamu ay xam na maa fi samaay lu nekk ci asamaan. Yàlla xam na lu nekk ci asamaan wala ardi ak suuf, lu nekk ci asamaan ak suuf yëpp xam na ko. Inna saalika naka lool mu tuddal la fa tabaarakallaahu ne Yàlla xam na ko lu ci asamaan ak suuf yëpp. Nee na lool fi kitaab bi nekk na ci téere, mooy lawul mahfuus, ñu bind ko. Fi kitaab bi nekk na ci téere bi ñu bind ko. Lépp lu waaye jëf ñu sax moo xam ñu asamaan ñu suuf ñëpp, Yàlla xam na ko, bind na ko. Ina rabbaka de ina saay nga naka lool kon dégg nga de mooy lum la tuddal noonu ne Yàlla xam na ko. Xam-xam yooyu mu tuddal na mu ngi ci téere kitaab lawhul mahfuus, ne lu ci asamaan kaw suuf yëpp. Mu ne loolu yasirun aji yomb la ana lay si Yàlla, yomb na si moom di nga xam ne moo lay xamal kay dana fàtte dara, dégg nga. Waaw, wa ya'buduuna, dégg nga de, te ñu ngi jaamu, wa ya'buduuna ñu ngi jaamu ñoom yéefee, ñu ngi jaamu ay xërëm min doon laay wali si Yàlla. Maa loo xamante ni lam yu nasil de mu si wàccee bii si loola si xërëm googu sultaanan benn lay. Wala dégg nga de, ñu ngi jaamu xërëm bàyyi Yàlla. Waaw, moo tax mu ne wa ya'buduuna ñu ngi jaamu ñoom musrikiina yi min doon laay wali si Yàlla. Lan la ñuy jaamu? Mu ne maa loo xamante ni lam yu nasil de muy wàccee bii si loola mooy xërëm ga sultaanan benn lay, loo xamante amul benn lay wu sa mën a wàcc boo bu leen di tegtal ne mën ngeen koo jaamu. Ndax nit boo kiyee dara da nga war a indi lay teg ndax nga mën a yeey, mais mënuñu indi benn lay. Ñu ngi jaamu walis lu dul Yàlla loo xamante ni amul benn lay bu fa wàcc bu koy leeral. Waaw, maa loo xam lam yu na si dee su muy wàcc bii si loola mooy xërëm ko sultaana benn lay. Ñu ngi jaamu loo xam ne amul benn lay bu fa mën a wàcc bu ko leeral. Oma laysa lahum te deddi leen ñaal bii si loolu ilmun benn xam-xam, te la ñuy jaamu loolu loolu xamuñ si tax amuñ si benn xam-xam. Waaw, oma li zalimina deddi ñaal bokkaalekat yi min nasirin, dégg nga de, ngeen aji tere. Waaw, min nasirin si tere mbugal de, amul kenn ku leen di tere ba Yàlla du leen bugal. Waaw, ku leen mën a dimbale ba Yàlla du leen bugal, dégg nga. Waaw, moo tax mu ma li zalimina deddi ñaal bokkaalekat yi, dégg nga de, min nasirin si kee si aji tere. Waaw, min wala ma ne min nasirin ci kenn ku leen di dimbale. Waaw, ba Yàlla du leen bugal déedéet, waaye mën ngoo firee tere rek. Waaw, ma li zalimina déet mi ñeel bokkaalekat yi min nasirin, dégg nga de, ku leen di tere.
Waaw, moo tax mu ne maa li zaalimina deddi ñeel bokkaalekat yi min nasiirin ci ku leen di tere de, ba Yàlla du leen bugal de. Mu ne wa iza tutla, ndem jàngeem nañ alayhim suñu ayatuna suñu ay mooy alquran, bay naa suñuy leer yi, ayatuna suñu kawteef mooy alquran, bay naa suñuy leer yi. Mu ne buñ ko jàngee de, su boobaa taarifu da nga xam fi wujuhi lazina ci gaa ñi nga xamante ni kafaroo weddi nañ almunkara weddi ga. Waaw, mu ne de buñ jàngee alquran, bu njëkkatee kalimatullahi rek, baati alquran yi rek, tabarakallahu, da nga xam kanami gaay ñi nga xam weddi nañ, da nga leen xàmme. Moo tax da nga xam fi wujuhi lazina kanami gaay ñi nga xam kafaroo weddi na almunkara weddi ga, da nga xam ne ñii ñooy weddikat yi, parce que boo xoolee seen kanam yi rek xàmme ko, dégg nga. Boo xoolee seen kanam yi rek, seen kanam yi day ñëkk. Bu ñuy jàng alquran ji sax, mu ne yakaadoona ñu ngi xaw yastuuna di songu, yakaadoona ñu ngi xaw yastuuna ñuy songu bi les ni si gaa ñi nga xamante ni yet doona ñu ngi jàng aleen si ñun ayatina seen kawte fi. Buñ koy jàng sax ñu ngi xaw a songu gaaya ngir ak mer, ngir bëgg gaay yi gën a noppi. Waaye mu ne xul waxal ne afa unabbiukum, ndax duma leen solo bi seen lu yées min saalikum tukkee si lool, ndax duma leen solo lu yées lool, loo xam ne kay moo gën a garaaw lool. Seen xol yi bon yooyu ngeen bëgg a song ñu koy jàng te mënuñ si dara. Mu ne ma wax leen lu gën a yées lool nag, seen xol yi bon na, yéen a ngi mer, mënu leen si dara, waaye am na lu yées loo xamante ni fa ngeen jëm. Muy lan? Mu ne xul waxal afa unabbiukum, ndax duma leen solo bi sarin lu yées min sarin lu yées min saalikum tukkee seen lool. Dégg nga de, ndax duma leen solo lu yées lool. Loolu mooy lan? Mu ne annaaru mooy safara, mooy safara. Dégg nga, waxadaha dël na safara so allahu Yàlla alis na gaa ñi nga xam ne kafaro weddi na de, mooy safara lu yées lam leen di solo, mooy safara, safara soo xam Yàlla de dël na ko ñuy weddi kat, dig na leen ko. Dégg nga, o bi sa bon na almasir mujjuwaay ba, su ma seen mujjuwaay ba bon na mu. Dégg nga, tabarakallahu, ñi tënk ko foofu suba ñi dale ya ayyuhan naas duriba masalun fastami'u lahu. Lu si jub suñu borom la, lu si dëng suñu mata di la, ñu koy tuub bu baax. In uridu ila al-islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa alayna. Jërë ngeen jëf, ñu leen di ziar, di leen ñaanal kooru jàmm, alhamdulillah.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci.
Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.